Njàngam ak ab taxawaayam, incha Allah. Bisimilah, sëñ Cheikh.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Moustapha Salih. Bi mu matee dal jàng, ñu ngi ko joxoon sëñ Mor Mbay Siise, borom daara ju mag jooju te siiw ci njaareem. Foofu la doon jànge alquran. Sëñ Mor Mbay Siise, ku ne xam na taxawaayam ci mën a jàngale ak wérum njàngale ak matum njàngale. Kon kun na fa la jànge alquran, mu taxaw ko ba alquranam àgg, des na ca xamaale kon njàng ma wér na, mat na. Kon fa la jànge alquran ba wattu ko. Sëñ Mor Mbay Siise nag ku amoon gis-gis ci sëñ Moustapha la woon, bëggoon ko lool, daan gàngaa ci moom lu bari, daan wax na tamit bu dundee dana doon ko kéemaane ci xam-xam, ci wilaaya, ci liggéeyal sëriñ bi. Te loolu lépp mandarga yi yim gisoon ci moom moo ko waral, ndax sëñ Mor moom ku ne xam ne ci yu mel noonu nim ci ni ko ci Yàlla may woon. Waaye mu doon koo xam ne wattu na alxuraan ci waxtu wu teel. Alxuraan diir bu gàtt la ko jàng, xereña ko lool ci mokkal ko, ci rafetal am njànginam muy tajwid, waaye ci mën koo bind lool. Alxuraan jooju mokkal gum ko mokkal, rafet gum ko rafetoonam njàng, loolu moom ñëpp teg nañ ci seen bët, ndax ay naafilaam mi ngi fi, ay waxtaanam itam ku ne dégg na ni mu daan jànge alxuraan ci rafetaay ba. Am bind itam sëñ Moustapha ba ni mu fi bàyyi ko doon na bind alxuraan. Yaakaar naa kay mi li mujj bind sax nettil nañ ma ne bu fekkee àgg na itam, defe naa ne àggul sax lañ wax. Nga xam ne kon dafa li Sëñ Tuubaa waxoon na saxoo alxuraan, lool la defoon. Kon alxuraan jàng gi itam noonu la saxoo woon. Ginnaaw bi mu ko mokkalee itam dafa saxoon ci di ko jàng. Sëñ Moustapha am na ku ma sa ñëw sax di ko laaj na ko ab dog laa la bëgg a laaj ci alxuraan ni ñu koy jànge. Mu ne ko man de alxuraan ak xasida dama daa mel ni am ndox rek, saabu ma maree naan, ma mandee teg, ma maree naanaat, waaye dum ko wutal ab limite wala lu ma koy ay lu ma koy dog, lu ma koy dog doggee. Nga xam ne kon alxuraan moom dafa taqoo nag moom te bëgg ko lool nag. Waaye loolu lépp nag yitteem ci sëriñ bi rek moo ko waraloon, ndax daa xam ne bëggug sëriñ bi la, xam ne itam sëriñ bi dafa sax, dafa digle woon képp ku bokk ci moom nga saxoo alxuraan, ndax kullu muridin bi yeloosu fal yudim tilaawatan la xayri zikrin xadru sim. Alxuraan yi mënoon koo bind lool, comme noonu ma la ko waxee ci bind mi itam da koo taqoo woon, waaye man koo leeral lool. Alxuraan ay waxam day lu mu wax rek nit ñi mën na indi alxuraan ci tegtal ci alxuraan, ci tare ko mu leer naññ, wér kéng, waaye firi ko ba tey mu leer naññ, maanaam yu bare bari yu xóot yu yoo xam ne daana ko ci wax ci biir alxuraan. Loolu lépp di digganteem ak alxuraan. Ku masaan a gis tam nga di ko jàng wala nga indil ko ab kaamil, yitte ju mat sëkk la lay jox, joo xam ne dana xam ne def nga lu sëñ Tuuba bëgg noonu. Kon alxuraan jooju bi nga xamee ne noppi na ci njàngalem xam-xamam, mi ngi ko doon jànge ci sëriñ mu dem mu njaareem. Sëriñ mu dem moom itam li ma wax ci sëñ Mor rek, ku ne xam ne ne ku génn sëñ Habibullah nii, kooku moom fa la xam-xam mën a yem ak man koo def ci nit ba mu mën koo joxewaat. Te sëñ Habibullah al imam radiyallahu anhu, sëñ mu dem moomu la génne. Dama ci tudd misaal ci moom rek ni mu siiwee, waaye jamonoy sëñ bi ni sëñ mu dem meloon ci xam-xam. Sëñ Moustapha itam foofu la doon wute xam-xam ba xóot ci lool ci xeeti xam-xam jumtukaay yi ak xeeti xam-xam yi nga xam ne mooy jubluwaay yi, ndax jubluwaay yi mooy diine, jumtukaay yi nag mooy yi tax nga xam diine am alxuraan ak sunna. Noonu ko sëñ bi waxee rek, al alaatu ani alal xasabi ya hudaatu. Kon sëñ Moustapha noonu la ci meloon ci luxa, dégg luxa, dégg fiq, dégg firi alquran ak balaaxa, naka noonu tasawuful islaami yi, lu nekk rek sëñ Moustapha doonoon na ci ku ci géeju, ku ci xóot lool. Te njàngum xam-xamam nag Ku ko jàngat dana doon ak soññ ci ñu toll ci jàng ak ñi jàng ba noppi tey gëstu, ndax jàng amul fu muy yem, ndax mu xarab bi ñuy jàng ak fer ijji la rek. Ba noppee nag léegi yaa war a di yaatal sa xam-xam. Loolu lépp Sëñ Moustapha doon nañ ci royukaay, ndax moom da bi muy jàng xam-xam daan wax na lu mu jàng da koy mokkal, lu mu jàng itam lam laaj ci yitte lépp da koy jox. Mas naa faa toog am ko muy laaj foo toll, mu ne ko alfiya, mu ne ko mën naa koo tari de, ndax ne ko bi ma koy door a jeexal de toog naa lu mat at wala lu ko jege loo xam ne timis bu nekk dana ko tari bam jeex. Maqaamaatul xariiri noonu la ci meloon, téere xam-xam yépp mu mokkal leen ba noppi it xereñe xeeti sew-sew yi xam-xam yi, muy naxwu, muy luxa, muy arut, muy yooyu yépp mu ak fiq, lu ci nekk rek mu xereñe ko. Te loolu lépp nag liggéeyam bu rëy bii nga xam ne liggéey na ko ci yoonu murit, xam-xam boobu mooy li ko jur. Moo tax kon ku bëgg am ëllëg taxawaay war ngaa fonk wut xam-xam, war ngaa fonk gëstu xam-xam. Te Sëñ Moustapha mii tegtal la ci. Mu doon koo xam ne xam-xam boobu yi tët jural na ko, bind na ay téere, way na ay taalif yu bari, def na itam ay xotab, ay discours yoo xam ne bitim réew ak waa réew mi ñëpp dañ ko daan yéem, ñëpp dañ ko daan namm, ñëpp dañ ko daan rafetlu ak di ci roy. Kon loolu itam bi ginnaaw bi mu amee xam-xam itam, xam-xamam da ko xamle ci, te xam-xam boobu li ko gën a dimbale ci liggéeyal sëriñ bi, ci waxtaane sëriñ bi, gëstu bindam, loolu bokk na ci. Kon xam-xam bu dul dara, ab taalibe murit war na koo fonk ngir xam li sëñ bi bind. Ndax Sëñ Moustapha mi ni meloon ci xasida yeeg xóot-xóot yi ci nekk ak xisa yi nga xam ne sëñ bi da ko daan bind, mag ñi di ko nettali, sëñ Mor Lam Jóob Dagana bind, sëñ Bachir bind, yooyu yëpp di ba amutoon xam-xam bi nii mu ko faggoo wala mu cof ko, kon nii mu ci mel ci saaxir mën na cee bañ a mel. Kon loolu ñu def ko ak soññoo ci ñi nga xam dañoo toll ci wut xam-xam, ci xam ne ëllëg ku ne mën ngaa indil yoon wi lu ne, waaye nag ci kaw la nga am rek nga ko mën a indil nag. Kon nañ fexe ba am ci wàllu xam-xam loo xam ne ëllëg danañ ci mën a liggéeyal sëriñ bi ci roy ci Cheikh Moustapha mi. Kon ñu taxawandi foofu, sëñ Cheikh.
Waaw, macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Diouf.